Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jataay yiñ daan tudde wéttalu koor. Tey nag buñ ko sañoon a tudde gunge koor, noonu lañ koy tudde, ndax dañ naan lépp lu nuyoo lu ne tàggoo, te gan nag bu tàggoo ñu war koo gunge. Suñ ko mënee jox yóbbal sax ñu jox ko yóbbal nag boole ca. Koor a ngi tàggoo, waaye nag lu baax moom tàggoo wut, yu baax yépp dañuy des. Mbokk yi, dañ leen daan wax ne koor day mel ne benn colloque la boo xam ne thème central ba mooy at taqwa, waaye mi ngi boot nag ñetti sous-thème, te mooy raxma di firi yërmande, maxfira di firi njéggal, itqu minan naar di firi gore ci safara. Man ma koy tuddee daw safara ngir leeral, ngir mën a respecter logique bi may analyser mbir yi. Tabaarakallahu, kon day mel na koor su fekkoon day nekk genre cursus scolaire, bu nekkoon cursus scolaire day mel ne trois cycles la. Waaw, cycle élémentaire bi damay tëb nag préscolaire, ndax élémentaire bi mën na ko yóbbaale. Cycle élémentaire la ak cycle secondaire ak cycle universitaire. Mbokk yi, élémentaire bi mooy tolloog raxma, muy yërmande. Secondaire bi di tolloog maxfira te mooy njéggal, waaye universitaire bi di tolloog itqu minan naar te mooy gore ci safara. Waaye ci logique bi may analyser ma tudde ko daw safara. Mu mel ne nag université ba nag diplôme ba gën a mag buñ fay amee moom la ñu tudde at taqwa, at taqwa. Waaw, léegi nag day mel na suñu fexee ba mat lañ ñuy doyee ci yërmande, mat lañ ñuy doyee ci jéggulu borom beeg jéggalante, mat lañ ñuy doyee ci daw safara, ci di moytu lañ war a moytu ci suñ digganteeg borom bi, ak respecté lañ war a respecté suñu digganteeg borom bi, moytu lañ war a moytu ci suñu digganteeg moroom yi, ak respecté ya ñu war a respecté ci suñu digganteeg moroom yi. Suñu matee lañ ñuy doyee ci yooyu yépp nag. Léegi nag suñu candidature nag dañu koy valider pour ñu mën a wuti nag diplôme bi nga xam ne mooy at taqwa, muy ragal Yàlla. Léegi nag suñ ko liggéeyee nag ba ci bésu korité bi nag, jouru korité nag mooy doon nag cérémonie de remise des diplômes, cérémonie de remise des diplômes. Boo xoolee climat bi régné ci koor ak climat bi régné ci korité dalay jàngal loolu. Waaw, day mel na ki nekk ci koor day mel na élève bu nekk ci classe d'examen, ni muy tiite ak pression bi muy amee ak stress bi muy amee. Naka koor gi nga gis ko xam daan lay moom kay tàngaay bi metti na, xiif kay, xiif ak mar kay, nga gis ñenn ñi dañ naan kaneen ko ko santaane woon ku dul Yàlla kay kenn du ko respecté. Nga gis ne am na ñoo xam dañ ci ànd ak benn stress. Waaw, comme ki nekk ci année scolaire, rawatina classe d'examen, ni muy àndeek stress, noonu la ñu bari di àndeek stress ci koor, donte nag waxin la rek. Waaye nag wuute na lool ak nit ki nag su demee ba def examen bi ba ñu génne résultat, ñu wax ko ne ko moom kat admis na, ba ñu àgg ci jouru bés bi ñuy jébbale diplôme bi, cérémonie de remise des diplômes.
Buy xëy di jëli diplôme am, tabaarakallahu, état d'esprit bi muy àndal. Ah, mu mel na nag kiy dem ci cérémonie de remise des diplômes, état d'esprit bi muy àndal dina wuute lool ak ki nekk ci année scolaire bi wala mu nekk ci salle d'examen bi. Wóoru ko ba xam dina am diplôme bi wala déet, wóoru ko ba xam dina admis wala déet. Waaw, ndax kooku moom day ànd ak pression ak stress. Waaye ki nga xam ne leer na ko ne admis na ba noppi, am na diplôme bi, xanaa jot ci rek moo ci des, suy dem di ko jëli nag day ànd ak sérénité, day ànd ak xel mu dal. Tabaarakallaahu, pression bi ak stress bi yépp ay dañ. Waaye nag am na luy ñuul ci soow mi, ndax am diplôme rek tekkiwul ne tekki nga. Am diplôme rek wanewul ne waa ji tekki na, ndax am na ay gàllankoor. Léeg-léeg nga gis kuy wut benn diplôme boo xam ne su xamoon bu ko amee la ko cay fekk, kon doon na dund ba faatu te du lijjanti diplôme ba. Ndax léeg-léeg nit di wut diplôme boo xam ne bu ko amee du doon njiglaayam, wala bu ko amee sax du ko jariñoo. Waaw, moo tax nag su tollee ci war a wuti diplôme ba, te fa mu koy wute nag moom mbooloo fay daje, te mu doonoon loo xam ne ab xëccoo la woon ci digganteem ak ay moroomam yu bari ñu ko doon wutandoo, Yàlla boole ko ca ñamu seppi baaxe leen diplôme bi. Suy dem nag war naa wut muslaay, ndax fam koy jële nag mbooloo fay daje, ñii di ay nit, ñii di ay jinne, ñii di ay malaaka. Bu doon ci suñu doxalinu àdduna, kuy dem ci yu mel noonu da ngay gis yaayam ak papaam ak ay frère am ak sœuram ak xale xarit yu sincère yi, seen xel du dal. Waaw, ñi gëm takk ak sangoog naan, ñi ngi koy jox naan ko takkal lii, sangoo lii, naanal lii, ndax wax baaxut, làmmiñ baaxul, bët baaxul, cat baaxul. Waaw, ñii naan ko jàngal muslaay bii, ñii naan ko génneel sarax bii. Day mel na nag ci logique bi may jàngate tey, sarax bi mooy tolloog zakatul fitri, ndax ki nga xam ne woor na ba weeru koor mat, ñu séentu weer, weer wuy wane ne weeru koor mat na, korite ngi dëgmal, mu fanaan ba yeewu war a dem julli ji. Ah, kooku nag ma ngay war a dem ca lieu bi nga xam ne mooy abriter cérémonie de remise des diplômes, war a jëli diplôme taqwaam. Ginnaaw nag mbooloo lay bëgg a affronter, war naa génne sarax bu koy musal. Tey nag nekkuma ci wàllu fiqh, maanaa nekkuma di jàngat zakatul fitre fi wujhati nazar al fiqhi, waaye dañuy analyser analyse bu xóot. Waaw, fi wujhati nazar al ruuxi, maanaa dañ koy jàngat sur le plan spirituel. Waaw, moo tax njàngat yi tey day xóot, dañuy indi yeneen facette aussi, ngeen baal ñu ko nag. Tabaarakallaahu, li tax ma ne azakay muddum koor mooy mel ne luy tolloog sarax bi, mooy équivalent wu sarax bi, sarax bi musal waa ji ci cat ak bët ak làmmiñ ak yooyu. Maa ngi ci jublu di jàngat baat bi yonent bi waxoon ne tuhratun li sooimiin. Waaw, tuhratun li sooimiin, defe naa kañu doon nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo farataal azakay muddum koor sax moo waxoon loolu. Waaw, tuhratun li sooimiin, defe naa am na ku ñu ko nettali ci soxaaba yi, muy Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma. Tuhratun li sooimiin muy la waroon a nëxal koor gi yépp, azakay muddum koor moo koy segg ba bàyyi fi li nga xam ne moo sell, moo set. Kon nag li waroon a nëxal diplôme bi ci cat ak làmmiñ ak tabaarakallaahu bët ak yépp, azakay muddum koor da koy dindi, mooy sarax bi, mooy équivalent wu sarax bi. Tabaarakallaahu, ginnaaw nag cérémonie de remise des diplômes nag, mbooloo mu bari ñooy daje, xew-xew lay doon boo xam ne nag du xajati ci classe bi, du xajati ci classe bi.
Du xajate ci école bi, faaw ñu génne ko ci bayaal yi. Looloo tax julli korite taamu wuñ ñu koy jullee ci biir jàkka yeeg jumaa yi bu ngànt amut. Waaye li ñu bëgg mooy ñu julli ko à l'air libre, maanaam ci benn bayaal, benn ndànd fay-fay boo xam ne dara du leen tiim. Ndax lan? Malaaka yi dañuy wàcc di indaale yërmande ak di ndokkeel xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen félicité ci diplôme bi ñu am. Moo tax cérémonie de remise des diplômes xajatul ci école ba, xajatul ca classe ba, wutal nañ ko beneen bërëb. Looloo tax korite julleewuñ ko. Léeg-léeg nag ñu jullee ko ci jàkk wala jumaa, mais su boobaa ngànta koy waral rek. Waaye li gën mooy nañ ko jullee ci bayaal. Da ngay gis ne ñi ko mën a jullee ci bayaal yépp ñu ngi koy def. Te su boobaa itam dañuy bëgg góor ñi génn dem ca bayaal ba, jigéen ñi génn, xale yeeg mag ñeeg, même jigéen ñi nga xam ne dañu am ngànt, maanaam dañu yore règle sax, nañu génn, donte duñu julli, donte duñ jege ñey julli, dañuy beru sax ñu def ko. Ngir lan? Mën a bokk ci yërmande yi, mën a bokk ci yërmande ji, mën a teewe fi malaaka yi di félicité xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mel na ni nag jot diplôme rek tekkiwul ne tabaarakallahu mat nga lañ lay doyee, déedéet. Waaye diplôme li muy certifié rek mooy niveau académique wala niveau professionnel. Waaye ndax am nga compétence bi nag, ndax itam efficace nga ci terrain bi, ginnaaw bi nga jógee ci théorie yi, ginnaaw bi nga jógee ci théorie yi, ndax nag am nga ay pratique yoo xam ne mën nga pratiquer noo xam ne di nga efficace ci terrain bi? Loola nag des na. Looloo tax nag ginnaaw ci korite gi bi ngay julli ji ak ci feet gi wane nga ne am nga diplôme taqwa, ah, ñu ne la nag léegi ñëwal ci terrain bi nag, bu korite gi jàllee nga pratiquer nag. Nga xam ne li des ci année bi, maanaam li des ci diggante fi koorug ren jeexee ba koorug déwén di ñëwaat incha allahu rabbi, muy 11 mois, ndax génne naa ci weeru koor gi lépp nag 11 mois de pratique la. Da nga war a nekk nag ci terrain bi nag di wane ne formation ba lañ la ca jàngaloon yépp, filière yépp maîtriser nga ko, maîtriser nga filière rahma, maîtriser nga filière maghfira, maîtriser nga filière itqu minan naar ak ya ca nekk. Am nga nag diplôme taqwa, kon mérité woo nga ko. Waaw, ndax kat maghfira beeg rahma beeg itqu minan naar boo leen dajalee rek mooy am nga bac, man ngaa dugg nag ca université ba jàng nag ba mën a am diplôme taqwa. Boo ko amee nag ba ñëw ci korité, muy jouru korité, cérémonie de remise des diplômes, bañ jox la sa diplôme, ñooy la waaw léegi nag am nga niveau académique wala niveau professionnel, waaye ndax efficace nga sur le terrain? Ah, loolu nag nañ ko xool nag ci année bi yépp. Moo tax li des ci année bi, maanaam li des ci fi kooruk ren jeexee ginnaaw korite gi ba keroog geneen koor di ñëwaat, war ngaa wane ne am nga yërmande, war ngaa wane jikkoy kuy baale, war ngaa am jom joo xam ne lépp luy tax nit ki dugg aljanna nga ciy farlu di ko def, lépp luy tax nit ki dugg safara ngay farlu ci di ko bàyyi. Waaw, war ngaa am jom ju tol ne itam fu Yàlla santaane nga daw jëfe, fu Yàlla teree nga daw bàyyi, ndax at taqwaakat mooy ittibaaul awaamir wajtinaabu nawaahi. Kon nag koora ngoog dëddu na, war a ñëwaat incha allah, waaye jaamu Yàllaa ngi fi ba léegi. Naafile yi nim baaxe woon ci weeru koor noonu la baaxe ci budul koor ba léegi. Waaw, tabaarakallaahu, koor yi gàtt ngaa yaa nga fi, jullee ngi fi, tabaarakallaahu suñuy jëflantee ngi fi. Yal na Yàlla may ñu jàmm ak xéewal ak sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.